Ñu wëlbati ko woon taxaw di ko lor, dootu leen yëgati. Sëriñ Tuubaa kon foofa la toll woon. Bi nga xamee ni bii Yàlla def na ñu agsi Ndar, nee na ñu ngi ko njëkk a wàccee ci kër ku ñuy wax Ahmadou Xari Seen. Kër Ahmadou Xari Seen boobu, bi ñu ko ci wàccee, ñu dal di jël seen espion yi, tasaare leen ci biir Ndar ak ci biir Sénégal ngir gëstu ban opinion la waa Sénégal di am ci tubaab yi bu ñu génnee woon Sëriñ Tuubaa. Léegi taalibe Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la ñuy wax Maam Cheikh Anta Mbacke, Sëriñ Basiiru Mbacke wax na, nee na Maam Cheikh Anta moo ko nettali ne ko man day bokkoon naa ci ñi nga xam ne àndoon nañu sëriñ bi, yenu loon ko ay bagaasam. Waxtu woo xamee ni bii waxtu julli jot na, Maam Cheikh Anta nee na ñu dem ci tubaab bi ne ko dañoo bëgg waxtu julli jotee nga may sëriñ bi mu génn julli, jiite ñu julli, bu noppee ngeen dugalaat ko ci fa ngeen ko tëj. Nee na tubaab bi bañ ne duñ ko may mu génn te duñ may kenn mu dem ci moom lu dul dangaa ñaan laissez-passer bañ jox la ko. Kon nga xam ne mbir mi metti woon na te xatoon na lool ca Ndar bi mu àggee Ndar. Sëriñ Basiiru Mbàkke nee na kenn ci taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi te ñetteewe woon Ndar, nee na bi ñu téyee sëriñ bi, ñoom tubaab yi dañoo daldi woo mbooleem seex yi, dajale leen Ndar. Biñ leen dajalee Ndar, dugal leen ci menn taax, ne buñ leen dugalee ci menn taax, nañ leen tuumaal ci ay baat rek. Buñ leen tuumaale ay baat, bu ñu génnee nañ sant officier yi ñu soq ay bal, ñu massacré leen benn yoon. Su ko defee bu ñu sànkee sëriñ bi, rey seex yu mag yi rek, yoon bi dafay dal di fay. Waaye kenn ci murid yi, Sëriñ Basiru nee na ma, Sëriñ Basiru nee na kenn ci murid yi moo ko wax ne ko bi ñu duggee ci biir taax mi ba tubaab yi ñëw toog seeni siis jàkkaarloog ñun, dañoo jekki tubaab yi, kenn ku ci nekk tiit tiitaange loo xam ne xamuloo lu ko sabab, sa xar kanam di ñëkk, su fit di pat pati, mënatoo téye sa bopp. Kenn ci ñoom jekk-jekk bi yuuxu taalibe yi ni leen: "Ub'udu anni warji'u ila ma shi'tum falastum bi shay'in." Génn leen te ngeen sori ma, yéen defu leen dara, defu leen dara, génn leen te ngeen génn barab bi. Bi ñu génnee, taalibe murid yi kenn ku ci nekk woo sa morom ne: "Waaw yow, jaaxle wuloo tubaab yi nu ñu soxore ak li ñu naroon woo ñu ba ñu ñëw, ñu delluwaat dàq ñu, génnee ñu nii, naan ñu defu leen dara, lii daal jaaxal nañu." Bi ñu waxee loolu, kenn ci murid yi moo leen wax ni leen: "Giñ naa ci Yàlla ne bi ñu nekkee ci biir taax mi te dajale gii ñu leen dajale noonu, ginnaaw bi bi ñu génnee Serigne Touba Sénégal ba noppi, ba mu dem ak Congo, ba ñu wàññee ko ba yóbbu ko Gabon, ci lañ soog a dajale seex yi Ndar. Ndegam génnee nañ sëriñ bi ba noppi, léegi nañ leen dajale ngir massacrer leen benn yoon." Kenn ci taalibe yi murid yi nee na bi ñu nekkee ci biir taax mi, nee na man sama jëmmi bopp maa jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa muy dox ci kaw jaww ji, ci kaw taax mi di ñu wër. Loolu kon moo indi tiitaange li nga xam ne tàbbi na ci biir taax mi ba waral tubaab yi mënatuñoo supporter loolu, ñu dàq ñu, ñu génn. Foofu kon rek li nga fi seetluwaat rek mooy ni Sëriñ Tuubaa, li may faral di wax ne dafa nekk alwaarisul kaamil, alwiraasal kaamila li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ko jox. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ci xadis, nee na: "Nusirtu bi ru'bi masirata shahrin." Nee na dimbalee nañ ma tiital samay noon, su ma dandee samay noon doxu weer war a xare ji ak ñoom, Yàlla dafay dugal ci seen xol tiitaange ba su ma fa àggee ay sagari nit rek laa fay fekk. Sëriñ Tuubaa it nga seet jamono yooyu, diggante Ndar ak Congo weer la ko bato yi di daw dem, weer la ko bato yi di daw di ñëw. Sëriñ Tuubaa yi nekk ci Congo, Yàlla may ko jëmmam ji mën a xaaj ñëw fii di Sénégal di tiital ay tubaab. Te loolu su fekkoon ne tasawuf la ñuy waxtaane, danañ la xamal ne Sëriñ Tuubaa sax moom weesu woon na maqaamam jëmmam mën a nekk fii nekk fee. Ndax ki toll ci maqaamam badal rek, jëmmam mën naa séddali ko def ay jëmmi jëmm. Badal moo nekk jamul abdal, juróom-ñaar la ñuy doon par 100 at yu nekk di ànd xutbul xawsu. Kenn ku nekk ci ñoom mën naa nekk fii, nekk fee, nekk fee, jëmmam di soppandiku ci mboolem ruux yi, te Sëriñ Tuubaa maanaam ruuxam di soppandiku ci mboolem jëmm yi. Soo demee ci xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, da nga fekk Sëriñ Tuubaa ne ni juróom-ñaar yooyu ay taalibeem lañ taseeg moom jamono, ñu ngi ci biir taalibeem, doonte tuddul nee na diw, néewul diw ca la, diw ca la, diw ca la. Mu ne: "Ashkuruhu wa qaadalil abdala kama kafaanil xarba wal jidaala." Soo demee ci Cheikh Mandoune Diop Dagana, mu ne ci Irwaa u Nadim, nee na bi mu ko defee kilifay njaambur yépp dajaloo ñëw ngir fas yéenee dem ci tubaab bi, fas yéenee tinul Sëriñ Tuubaa. Waaye bi ñu ñëwee jaar ci moom ne ko dañoo bëgg a dem ci tubaab bi tinul la fa, Nga dégg wax ju mag jëm leen wax ak àgg jëm àgg ci boroomam, daf leen a tontu ne: xalloo bayni wa bayna rabbi, jóg leen sama digganteeg sama boroom. Wa huwa arafu bi minkum, ndax Yàlla moo leen ëpp yërmande ci man. Wa a'lamu bi ma huwa aslahu lii, te Yàlla moo leen gën a xam lan moo gën a baax ci man. Ëskëy nga seetlu ne fii mu toll kon teg na tànkam ca maqaamam ulul azmi. Ulul azmi gépp donn na leen, ndax boo seetloo Ibrahima xalilullahi, keroog biñ ko dugalee ci mbaq gi muy catapulte bi, sànni ko mu tëbe ci mbaq gi jëm ci biir sawara yi, Seydina Jibril kar ko ne ko: ma xettali la. Mu ne ko: bu dee ci yow day soxlawuma, bu dee ci Yàlla daal laa soxla. Mu ne ko: kon ñaanal Yàlla xettali la. Mu ne ko: déedéet, du ma ñaan Yàlla, xam gi Yàlla xam sama mbir doy na ma wëlif ma di ko ñaan. Keroog dañu jël Ibrahima dugal ko ci ulul asmi. Yonent Yàlla Muusaa it nga gis keroog bi ko Firawna toppee ba mu jub baxrul xalsum, léegi Firawna bu leen dabee rey leen, bu ñu suuxee ci géej gi tamit dee. Wa qaala asxaabu Muusaa inna la mudrakuuna. Muusaa ne: kallaa inna ma'i rabbi sayahdiin. Taalibe Muusaa yi wala saxaabaam yi daal di ne: ah, ñun kat danañu dab. Muusaa ne: déedéet, Yàlla ànd naa ak man te dana ma aw wan aw yoon. Suñ borom sant ko ni ko dóoral yat bi ci biir géej gi. Naka la dóor yat bi ci biir géej gi, mu def aw yoon, ñu daal di cay jaar jàll. Firawna ñëw lab ca. Sëriñ Tuubaa jamono yii booba mag darajey ulul azmi, maanaam booba nekk na daal darajey maqamu ulul azmi la yor ba noppi doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dafay ñuy fàttali rek hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: attawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, fa man dafafa an xaali fala yad'ufu an sunnati. Nee na wakkiirlu ci Yàlla ci biir ak ci bitti ci jamono yu nekk mooy sama xaal bi nekk sama biir xol, waaye fàggu nag moom mooy sama sunna. Kon képp ku doyadi ba attanoo sama xaal, bul doyadi mukk ba bàyyi ci sama sunna. Sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa wax na, nee na ci diggante boobu kon ba mu agsee Ndar ci la mottali àggale xasida ak asmaawu ahlu badrin gi nga xam ne gii ma ngi ko tàmbali woon na taalif ca Kokki. Bi mu agsee Ndar ci la daal di jeexal xasida googu, tàmbali taalif xasida gi ñuy wax asiru ma al abraari hina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Nee na asiru, maa ngi dox, ma al abraari, ànd ak way baax yi muy ahlu badrin ci jamono ya may dox. Waaye noon yi ñoom ñu ngi jot ni ñu ngi ànd ak prisonnier, ñu ngi jàpp, ñu ngi ànd ak ku ñu jàpp parce que yéene sànki, fekk na ànduñu kooku. Mu ne masiri ma al axyaari lillahi binnabi wa ma li gayrillahi awdu masiru. Nee na bi may dox, sama dox maa ngi ko ànd ak tànneef yi jëm ci Yàlla ci kàttanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sama dox moom du jëm ci keneen ku dul Yàlla. Muy wax naan xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li mathi lazi anhu lmadihu qasiru. Nee na samay njënd wéet na, samay daara wéet na, samay ñooñ tàqalikoo nañ ak man, dara yóbbuwuma ko rek lu dul tagg njool màkk mi nga xam ne lu ko waaye tagg tagg gàtt lu nga ci tagg, kenn mënu koo tagg ba wax martabaam yi ko Yàlla jox. Seex Mandoon Jóob Dagana wax na ci Irwaa u Nadiim bi, nee na bi nga xamee ni bi woo nañ sëriñ bi ci seen kanam ñoom tubaab yi ca bureau ba nga xam ne moo nekk maxdaru ahlil xalli wal aqdi, fa la ñuy fase mbir yi, fa la ñu koy feccee. Sëriñ Tuubaa ñëw na cundum ci seen biir, gëlëm lool, amu fa benn wéttal bu dul Yàlla. Nit wéttali ko waxu fa, amul xeet waxu fa wéttali. Bi mu ko defee tubaab yi naan ko: balaa xanaa anka kaza wa kaza, ñun de yow dégg nañ ne da ngay def nangam ak nangam ak di waaj nangam ak nangam. Waaye waxam ju mag jooju ko Yàlla jox, waxtu bu ñu waxee ba daaneel rek mu naan leen: axbiroo man axbarakum fa in dammani wa iyaahu majlisun araftumul muhqa min al mubtil. Ne man de du ma wax ak ku ma gisul, ki leen wax loolu dem leen woo ko mu teew, maa moom bu ñu toogee ci benn jataay da ngeen xam ki wax dëgg ak ki waxul dëgg. Bi nga xamee ni bii nag lenn ci fumiste yooyu teew ci jataay ba gis na ni Sëriñ Tuubaa moom gàccee yitteelu ko, kenn mënu koo tiital, yitteem yépp mi nga aju ci boroomam, ragalam ak yaakaaram lépp mi ngi lëkkalikoo ci suñ borom subhanahu wa taala. Jëmm jooju daldi ne: ah, yéen daal da ngeen yëgul li xew, kii yéen faalewu leen. Te Sëriñ Tuubaa moom dafa doyadal àdduna, yëgul àdduna, yëgul waa àdduna. Waa ji nag wax tubaab yi ni leen kii ñàkk fonk gum leen ñàkk fonk Ndax yéen seen daraja ji leen Yàlla jox muy ñëw di wax ak yéen ñi ñàkk leen a teg fenn moo waral. Man daal jëmm ju mel nii li sama xalaat mooy ngeen sàkk ci pexe. Bi mu ko defee keneen ci ñoom wax lu safaanoo ak loolu, koo xam ne ki Yàlla may na ko xol bu sell, bi mu settantalee daal di ne man de gis naa lu waroo ak li nga gis. Man jëmm ji ma gis damaa gis ne ku dem ci Yàlla ba seey ci boroomam la, ku fàddu àdduna bépp la, nga xam ne yëgatul caaxaan, caaxaan dootul rotati ci neenam, ci ay caaxaan dootul rotati ci xolam, neen dootul rotati ci xolam, aw ay dootul rotati ci xolam, jëfi àdduna it summeeku na ko ba set wecc. Keneen ci ñoom dal di jóg taxaw, te mooy Leclerc. Leclerc boobu nag xam nga ne dafa nekkoon di gorob gouverneur général. Dal di ne man daal li ma gis mooy ku mel ni déjjërle ak nit ñi faalewul kenn, respecté wul kenn, mooy nañ ko rey benn yoon wala ñu dàq ko génne ko réew mi. Naka la wax loolu, Merlin bi nga xam ne bii moo nekkoon, moo dirigé woon seen conseil de privé boobu, daal di def signature bu wane ne daal kon man d'accord naa ci ñu génne ko. Sëriñ bi kon daal di sax Ndar nag léegi 10 fan yi des ci weeru safar wi lépp mu daal di koy toog Ndar, ñu téye ko fa. Weeru gàmmu wi it mu sax ko Ndar. Kon sëriñ bi def na Ndar ginnaaw gi, def na Ndar daal weer ak 8 fan. Ba nga xamee ni bii weeru gàmmu wi des na 2 fan, muy bisub alxames ak bisub àjjuma, ci lañ ko daal di génnee. Ba ñu dajaloo nag, bokk na ci xalaat liñ doon wax mooy na ko Alxuraan waxe rek, muy waajtaay wañ doon waajal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii ne nañ ko tëj, ñii ne nañ ko rey, ñii nañ ko génnee. Ba seen xalaat mujj ne nañ ko jël génne ko. Soo demee ci téere Sëriñ Mouhamadou Mahmoud Niang bi nekkoon secrétaire u Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, téere bu am solo la donte bariwul, mu nga xam ne bi mi ngi ko taalif ci arab, tudde ko Siiratu Cheikh Ahmad Bamba. Wax na ci wax joo xam ne ji téere yi may gëstoo yépp moom laa gis mu indi ko. Kon xam nga ne téere bu ama am solo la, ndax nee na bi Sëriñ Tuubaa agsee ci xaatul istiqbaal bi, muy saal bi daal fi ñu ko woo, bi mu jàkkaarloo ak ñoom, bi mu daataan def dara, dafa dal di jël ndox dal di koy sotti ci chaise bi nga xam ne bi ci lañ bëgg mu toog, ngir fas yéene laabal sobes kéefar si nga xam ne si nekkoon na ci siis ba. Naka la laabal siis boobu yi ab diir, mu ne bërët fi mu toog, dal di kàbbar julli, julli fa ñaari rakka. Ñaari rakka yii mooy ñaari rakka yi waa Ndar di waaj a màkkal. Dal di koy julli diir bu yàgg ca nam soobe suñu borom. Muy saal boo xam ne bii tiitlu woon na lool, nga xam ne ku fa tàbbi saw fit mën naa tàggoo ak yow, da nga xal, da nga tal leneen lu dul julli. Moom nag yëgul kenn, ndax dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jàng ngeen ci histoire ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barab bu mu mas a wàcc julli na fa ñaari rakk soog a dem, bala fay bàyyi koy dina fa julli ñaari rakk soog a dem. Bi nga xamee ni bii léegi sàkku nañ ci moom ne ko léegi kaay nga bind ci kaw këyit yi lu wane luy sa pas-pas ak yow loo nisar ak fan nga jëm. Ba mu jëlee xalima ga moom sëriñ bi, ca la daal di bind ca kaw: bismillahi rahmaani rahim, raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan wa bil qur'ani dalilan wa bil kaabati qiblatan. Qul huwa allahu ahadun, allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Daal di wax ne ginnaaw bi ma tuddee suñu borom mi borom yërmande ji di borom xéewal gi, maa ngi leen di xamal ne Yàlla rek laa gërëm mu nekk sama buur, l'islam rek laa d'accord mu nekk sama diine, Muhammad alayhi salaatu wasalaam rek laa nangu mu nekk sama yonent, alquran rek laay def mu nekk sama gidd, Kaaba ga rek laay def mu nekk sama xibla. Maa ngi wax waxi Yàlla ji nekk ci alquran di wax ne amul benn buur bu dul Yàlla. Yàlla moomu kenn la koo xam ne kii du ñaar, mooy kilifa gi ñépp jublu, nga xam ne jurul kenn, kenn juru ko, te amul benn nawle moom suñu borom. Loolu junju naa ko ci wenn wolofal wu gudd wu ma taalif ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa. Wax naa ci biir ne islaam ji sànku ji na woon, Bàmbaa ko dab ci biiri noon, Benn sëriñ moo fi newoon te moo di Xaadimu Rasul. Bàjj ba dal ne laa yazul abdal ilahi wa rasul. Cheikh Bamba moo di seen dalil ba jëm ci Yàlla ak rasul. Dégloo na buur Yàlla keroog, siggal na njool Màkk keroog, yëkkati alxuraan keroog, taxaw di Xaadimu Rasul. Kon sëriñ bi daal di génn Ndar ci suba ak alxames, dugg ci saxaar gi jëm Ndakaaru. Bis ba muy génn keroog, nee na dafa woor, bi jant bi waaj a sox mu agsi Ndakaaru, dal di préparé ngir wa séenee dog. Nga xam ne woor na ak tukki bu metti bi mu nekk, fi muy waajo ndogoo rek, ndawal buur bi, ndawal Merlin dikkal ko. Mu génn ci kër ga nga xam ne gii fa la daloon, fasoon fa yéenee fanaan, ñu daal di koy génnee woo ko. Bi mu ñëwee, nee na yëgul ci lu rek ñu taxawal ko ci néeg bu gàtt bu xat, boo xam ne bi mu taxawee ci buntu néeg bi, xet bu xasaw gi ci nekk mi ngi koy xeeñ. Néeg ba fii ci Ndakaaru la xew woon. Nee na bi mu ko defee, ñu daal di làqar ci kaalaam yi mu daan kaalawoo, jël kaala yi, jël kaamilu alxuraan bi, daal di koy ne ko bëmax ci buntu néeg bi. Bi ñu ko nee bëmax, boole ko ubéer bi, porte bi fermeendoo ko ci biir néeg bi. Nee na néeg ba tàngoor wa fa nekk ak sobe sa fa nekk ak lépp luy gaañe nekk ci biir néeg ba. Nee na bi mu ko nee bëmax ci biir néeg bi, tànkam bi rab ci ak ràbb la dal, ràbb ga dafa bënn tànk ba ba sar. Nee na néeg boobee ñu ma dugal, képp ko namm ci nit am nooflaay doo ko dugal ci néeg bu mel noonee. Waaye nee na nag ma daal di wiiru rek ci Yàlla mi nga xam ne nii moo waxoon ci alxuraan ne illaa man zulima. Ma tàmbali di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng ñaari saari alxuraan yu barkeel yooyu, di suuratu Baqara ak suuratu Ali Imran, nga xam ne dañuy dox diggante nit ki ak sawara ak gàcce, di ñaari saar yu taaru yooyu. Nee na ñaari saar yooyu ñoo ma fegal képp koo xam ne kii daf maa waroon a gàcceel wala mu war maa lor. Nee na ñaari saar yooyu seen mbóot la suñ borom, ci la ma suñ borom génnee ci néeg bu lëndëm bu bon bu xasaw boobee. Néeg boobu moom sëriñ bi nee na guddi keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na ma fa, ne ma lii la dal day metti na, waaye lu muy metti metti, fàttalikul Hamza muy sama baay tax ba nañu ko reyee keroog ca xaswatu Uhud, nga xam ne gii Wahshi yu dafa jël xerba ba muy daal xeej bu ñaw ba, ba mu ko mbaddaxee dafa bënn ci ron jumb ba ba génn ci ron ñaari tànkee. Amsatu dal di faatu. Ne leen sallallahu alayhi wa sallam dal di ma fàttalikul Hamza, kon li nga nekk li muy metti metti da nga muñ, te sama jëmm rek moo tax ñu teg la ak wut ngërëmal Yàlla. Nee na ginnaaw loolu soxna Jaaratulaahi Mariyamu Buso fekk na ko fa, moom it dal di koy dëxal, dal di koy dëfal, dal di ne ko daal ni nga muñ, ndax am na loo jaayante woon ak sa borom, wëllëre woowee nga jaayante woon ak sa borom ca alastu bi rabbikum jë, wax ko ne su ma demee ci àdduna danaa la jaamu, duma la fakk mukk, danaa la teewlu, duma la fàtte mukk, danaa la ragal dëgg-dëgg ragal. Kóllëre googu nga siñante woon sa borom rikk na nga ko matale yow Ahmadou Bamba. Moom la Sëriñ Moussa Ka wax ci way wa ne am na fa yaari guddi lekkul naanu lu dul ci leeri Yàlla kooka neenu. Foofu nag dafay am mbir mu mën a doon, dafay am ñu ko xam. Gis gi Sëriñ Tuubaa nekk ci biir taax moomu ci Ndakaaru, yonent bi feeñu ko fi, Maam Jaara it feeñu ko fi, loolu xajul ci bopp waa zahir. Loolu ñi jàng tasawuf ñoom duñ ko sikk sàkk, danañ ko xam. Ndax dafa am ci mbir yi yoo xam ne dafa nekk al umuru tajribiya, mbir yoo xam ne da nga koy mos soog koo xam. Moo waral sëriñ bi nee na nafa li xayri laaw fi Ndakaaru kulla adan li jarrahu makkaaru. Nee na ba ma nekkee Ndakaaru, suñu borom dàqal na ma fu mépp pexe moo xam ne nii fexe waa kon ba fexeeloon na ma ko. Te fexe waa kon yooyu doon ko fexeel bokk na ci ki leen jiite woon muy Merlin. Ginnaaw loolu ñu dal di joxe ndigal ci génnee ko ci néeg bu xat boobu ñu ko dugaloon fii ci Ndakaaru. Bi mu génnee sax foofu danañ fi def benn entre parenthèse, muy soo demee ci Minanul Baaxil Xadiim, Sëriñ Basiiru Mbàkke nee na tubaab bi nga xam ne bii, kenn ci tubaab yi nga xam ne yii ñoo ko génnee woon, muy Merlin ci jëmmi boppam, Am na signé, am na daal wax ji mu wax ci sëriñ bi ginnaaw gi. Nee na li mu gëstu ba mu wér ko te wóor mooy bokk na ci gën jaa tegtali dëggu gi nga xam ne suñ borom jox na ko Sëriñ Tuubaa, mooy ak dundam daal ak deem mi ngi aju ci diineem. Nee na ñàkk bakkanam moo ko gënal ñàkk diineem. Sëriñ Basiiru tekke ne wal xaqu ma shahidat bihi al a'daaw, nee na dëgg mooy li la sab noon seereel. Ginnaaw loolu Sëriñ Tuubaa wax ni ci jëmmi boppam ci téeréem boobu, nee na biñ ma génnee ci néeg bu xat boobu ci Ndakaaru, ñu daal di may dugal ci gaal gu ndaw. Gaal gu ndaw boobu nee na boo ci duggee moo lay jàllee ci bato bu mag bi. Nee na bi ma àggee ci bato bi, waa bato bi yépp maa ngi fekk seen xar kanam yi ñuul kukk. Ku ma ci xool rek danaa gis ne yow daal denc loo ma lu baax ci sa xol. Seen xol yi di pat di pat pati. Nee na li leen di tiital nag mooy ahlu badrin gi ànd ak man, te fuñ teew fu nekk njàqareel ku weddi Yàlla dana fa nekk, te ñoom mënuñu leen a gis. Soo demee ci Irwaawu Nadim, Cheikh Manoune Diop Dagana nee na bi mu ko defee bisub àjjuma di bis bi njëkk ci weeru rakk gàmm, ci la sëriñ bi dugg ci bato bi. Bi mu duggee ci bato bi, daal di yendu ci biir bato bi, daal di ciy fanaan. Nee na ba ma nekkee ci digg bato ba, lu bari ci murit yi fekk ma fa di jooy. Nee na bokk na ci ña ma fa fekkoon di jooy, Cheikh Ibrahima Fall ca la bokk. Nee na ci biir bato bi moom sëriñ bi ci la waxe ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Nee na ba ma nekkee ci biir bato ba, ci la ma yonent bi sallallahu, ci la ma sama borom xamal ne ma yow de yaay xaadimu rasul. Nee na wa xaalati safinatul mumtalia xayloolatan ma al mabiti bil fi'a wa jaahu fi fulkihi l mashhuuni muriduhu ay fatan mamhuuni. Nee na ma yendu ci biir bato bu fees ba dell. Nee na bato bu fees boobee taalibe yi ma fa fekk, bokk na ci taalibe yi ma fa fekk taalibe bi nga xam ne bii ku ñu sonal ci taalibe la, natt nañ ko ci taalibe wet bu nekk, fekk mu dëkku ci moom di Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne wa waadaa al murida summa rajaa ila jazirati bi qalbin wajaa. Sëriñ Tuubaa nee na ma tàggoon teg taalibe boobu, mu daldi wàññiku jëm Ndar ànd ak xol bu metti lool. Ginnaaw bi nga xamee ni bii tàggoo na ak taalibe yi ci biir gaal ga, Sëriñ Basiiru Mbàkke nee na ca la wax xitaabam bu siiw ba naan leen ijtahidoo fi taati fa lam azhab illa li xidmatin qumtu biha wa salaahuha fi hada safari faqat wa sa arji'u ilaykum insha allahu taala min ci minanu baaxil qadim. Nee na sëriñ bi daal di wax ne yéen taalibe yi, maa ngi dem ci tukki bi, waaye na ngeen farlu ci topp Yàlla. Kon nga dégg ñu Sëriñ Tuubaa xoolal ni mu fonk sellal ak topp Yàlla, fu mas a toll moom lay dénk taalibe yi. Place bi gën a danger ba mu fa tolloo mag naan na ngeen farlu ci topp Yàlla, ndax man kat maa ngi dem, waaye dara taxu maa génn lu dul liggéey yi moo ma tax a jóg. Te liggéey bi ma liggéeyal njool Màkka nag damaa seet ba xam ne mun ko baax mukk lu dul ci sama tukki bi ma tukki, waaye léegi maa ngi dellu siwaat ci yéen insha allahu taala. Nee na bi mu nekkee ci biir gaal gi, ci biir bato bi, am na jëmm ju ko fa fekk di ko laaye biir. Nee na daal di may wax ne sëriñ bi, maa ngi lay xamal ne am na gouverneur bu bees bu ñëw, bu wuutu gouverneur bi signé décret bi waral ñu war laa génnee sa réew. Léegi bu fekkee ne ñaan nga appel, woote ñu woowaat la, kooku jaxasoo gut ak nit ñi ñuul ñi fi nekk ba xam seenu kañaan gi, moom dana xam ne dañ laa tooñ, dana la delloowaat sa kër ak sa njaboot. Nee na waa ji dañul di ma xiirtal naan ma bindal bindal. Nee na ba ma jël sama daa ak sama xalima tàmbalee bind. Nee na bi ma yittewoo bind wala ma bind tuuti rek, genn kàddu gu bàyyi koo ca pays suñ borom ba mel ni dënu daanu ci sama kaw, naan ma ak tarfau xaajataka ila maxluqin mislika duuni fa mittu xawfan wa xayaan. Naan ma ndax da ngay yëkkati si yitte jëme ko ci mbindeef ne yow bàyyi ma fi man Yàlla. Nee na ma daal di dee wet ngir ragal ak kersawu, daal di far mboolem la ma bindoon. Waa ji xiirtal ma xiirtal. Nee na ma ne ko laa sabila illa zalika, mukk dootuma bindati dara. Ki nettali wax jooju moom Cheikh Noon Diop Dagana Lam ca teg mooy daf ne: wa muxaatabaatu rabbil arbaab li ibaadihi almutamakkiniina laa yaclamu laha kayfiya illa ahluha azzaiquuna li maraaratiha wa xalaawatiha. Nee na nag suñ borom Yàlla nan lay waxee nit te malaayika doxul seen diggante, Yàlla di wax ak moom. Nee na mbir la moo xam ne ku àggul ci maqaamam tamkiin mënoo xam melokaan wa. Nee na mbir la moo xam ne ku ko mosul xam wextar waag bànneexu mënoo koo xam. Kon ki bokk ci amatu naasi xamul wàllu yooyu fa ñu toll ci seen borom, na Yàlla di waxee ak ñoom xamuñu ko, maqaama mañ toll ump na leen. La war ci jëmm jooju mooy mu wommatu mu nangu, ndax dañuy wax ne wilaaya kat wilaaya yi gën a tuuti ci wala ci wilaaya mooy nga nangul waa wilaaya ndombal tànk gi leen Yàlla jox. Bu fekkee ne nag wedd nga ne ñëpp a yem, Yàlla def na bindeef yëpp a yem, kenn gënul kenn, yow la sa xam-xam bariwul, yaa xamul dara, yaa sori péeyub Yàlla ba rek. Waaye am na loo xam ne ni ku ko mos, ku ko mos dootoo ko sikki sàkkaati. Sëriñ bi daal di bind foofu nettali jëfin woowu xew digganteem ak waa ji. Mu ne: wa talabal ladi amiru arsala ma alxadimi naasixan an yursila barawatan ila amirin qadima min ardihim wa maala summa nadima summa mahal xadimu ma qad kataba summa lu xuuti ba sàmm bi tuba. Nee na bi nga xamee ni bi far naa la ma bindoon nag, kàddu asamaan ne ma bindal. Nee na biñ ma nee bindal, ma daal di jël aaya alquran jooju: wa ufawwidu amriya ilallahi inna Allaha basirun bil ibaadi. Fi suñ borom waxee ne ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg dañuy wax ne man day damay joyal sama mbir jëme ko ci Yàlla, ndax Yàlla ko gis jaamam ñi la. Sëriñ bi jël aaya jooju taalif ci ab xasida ba ca njëkk ma nga tàmbalee: wajjahtu wajhiya ilal maliki fil ardi wa samaai wal muluki. Am na geneen xasida gu mu ko tënke, bayit wa ca njëkk mi ngi tàmbalee: widaadi li rabbi man taala anil adad wa hamdi lahu id kaana lii wa huwa zul madad. Soo demee ci Minanul Baaxil Xadim, Sëriñ Basiiru Mbàkke nee na, taalibi Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Sëriñ Maru Bëggey nee na ma keroog bi Sëriñ Tuubaa di tàggoog ñun ci waaxum Ndakaaru bi, bato bi taal na, saxar si jolli, muy départ wuteeg moom Gabon. Sëriñ Tuubaa bato baa ngi départ, mu yëkkati kàddoom nga, ma nga naan: ayyuhal muriduun irji'u walzamu taa'atallah faqad awda'tukum man ma awda'tuhu shay'an wa hasala fihi ma yasu'uni irji'u falan yankasira mimma xalaqtu shay'un walaw uudan. Dégg ma ngay wax naan: eh yéen murid yi, dellu leen te ngeen taxoo topp Yàlla. Dénk naa leen Yàlla mi nga xam ne musuma koo dénk dara ginnaaw gi ma am ca lu ma naqari. Dellu leen, maa ngi leen di xamal ne li ma fi bàyyi dara du ci damm, luy tolloo ko bant sax du yàqu li ma fi bàyyi. Bato bi dal di départ kon bisu gaawu di 2 fan ci weeru rakki gàmm. Ba bato ba di départ, xalimaam gaa ngay daw ca kaw këyit wa, ma nga mel ne gaynde sibi bu nekk ci biir noon ya, di feeñal njàmbaaram nga ak tawxiidam ju sax ja ca xolam ba. Ma nga naan: yaa jumlatan qad sallasuu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu wa zanantumu anna almadaafica indana walkullu minkum zu qilan wa yuxaasidu wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadiimu abdillahi wa huwa alxaamidu wa maqaalukum inni ujaahidu saadiqun inni li wajhi llahi jalla ujaahidu inni ujaahidu fi lulumi wa bittuqaa abdan xadiman wal muhayminu shaahidu. Ma nga naan: yéen gaa ñi ngeen xam ne da ngeen a def Yàlla muy ñett, da ngeen a def Yàlla Yàlla, Jibril Yàlla, Eesa Yàlla, ñii def Yàlla Yàlla, Maryama Yàlla, Eesa Yàlla. Te loolu seenu cànkute, seenu réer moo tax ngeen def ko. Ngeen bokkaale Yàlla, def Yàlla ñett, Yàlla mi nga xam ne mii amul wayjur, amul doom. Génnee ngeen ma, te bi ngeen may génnee da ngeen a wax ne man de jaamub Yàlla laa boo xam ne bii damay jihaat. Ngeen génnee ma ngir foog ne damaa denc ay kënu ak ay mitrailleur ak ay baïonnette ngir xeex ak yéen. Kenn ku nekk ci yéen bañ ma di ma añaane, waaye weddiwuma li ngeen wax.
Maa ngi leen di xamal ne li ngeen wax dëgg la, li ngeen wax ne jaamub Yàlla laa, loolu de du ma ko weddi, dëgg la ne maay jaamub Yàlla. Li ngeen wax ne damay liggéeyal Njol Màkk, du ma ko weddi, man maay Xaadimu Abdullahi, Njol Màkk mi nga xam ne moo tudd Xaamidu. Li ngeen wax ne damay jihaad, dëgg la, du ma ko weddi, dëgg la ne damay jihaad, waaye sama jihaad ngir jëmmi Yàlla rek laay jihaatal. Waaye man sama jihaad du ma jihaate fetal, du ma jihaate jaasi, du ma jihaate kënu, du ma jihaate bajonet, du ma jihaate jaasi. Man ci lan lay jihaate? Xam-xam lay jihaate te dinaa leen ci not. Ragal Yàlla lay jihaate te dinaa leen ci not. Jaamu Yàlla, jëwriñu toolu Njol Màkk ci lay jihaate te danaa leen not. Te Yàlla mi nga xam ne mooy aji fekk ji lépp di aji seede ji xam na ne dinaa leen not. Sayfi alladi yafri tula man sallasu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaahidu. Ni leen jaasi ji nga xam ne ci laay dagge loosu gaañoo ñu def muy def Yàlla muy ñett, jaasi yi tawxiid laay duur ci seen loos yi muy dagg. Tabban li qawmin sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu, uffin li qawmin ashraku wa zukuruhum xulfun wa kullun jubbaun wa mukaabidu. Di wax ne toskare ñeel na gaa ñi nga xam ne def nañ Yàlla muy ñett, Yàlla mi nga xam ne amul wayjur, Yàlla mi nga xam ne amul doom. Daal di ne mbas ma leen, yéen gaa ñi ngeen xam ne da ngeen bokkaale Yàlla, seeni góor ay aat lay doon, ay aat la ñuy doon, du ñu jublu penku ba noppi di jéem a jànkoonteeg seen borom. Xam nga ne nag nasaraan yi muy catholique yi dañoo nekk ay façon. Am na ci ñoo xam ne ñii ñi ñuy tudde ay nasturiya. Nasturiya ñoom li ñu gëm mooy Insa doomu Yàlla la. Ñi ñuy wax yaquudiya ñoom dañoo jàpp ne Insa ci boppam mooy jëmm Yàlla. Ñi ñuy wax marqusiya ñoom ñoo def Yàlla muy ñett. Ñi ñuy tuddee malakaaniya ñoom ñoo gëm li ñuy tuddee laahut ak naasuut, maanaam jëmmi Yàlla ci boppam moo wàcc ci jëmmi Insa. Kon xasida la goo xam ne gii boo ko yëree mboolem tawxiitam ak njàmbaaram ak dëgër gi nekkoon ci moom bi ko ay noonam di génnee, da nga ko fekk ci xasida gi yaa jumlatan googu. Ma ngay wax naan: amma allazi yatajassasul asraara lii fa tasawufun saafin jalaahu amaajidu. Nee na ki nga xam ne kii moo may jéem a espionné, di jéem a xam samay secret, di ma jéem a luññutu, jarul may luñ muy luññutu, na ñëw ma waxal ko sama mbóot li ma làq. Mooy tasawuf bi nga xam ne ci la aarifuuna billaahi jaaroon, tasawuf bu sell boobu nga xam ne way sell yu màgg ya ñoo ko feeñal, ñoo ko wuññi, ñoo ko fonk ba mu set, te ma nga tàmbale ci imaamu Junaydu ba ci Abul Xasanil Basri, maanaam Alxasanul Basri boog laa bëgg a wax, ak ñeneen ñu demee ne ñoom ba ci Cheikh Abdou Khadir Jilani. Moo waral foofu Sëriñ Moussa Ka def na benn lëkkale bu doy waar foofu ba muy misaal di wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi Sëriñ Tuubaa daf ko donn gën jaamati donn. Mu jàkkaarloog suñ borom mu ne: yow mi defoon xaatimu lanbiyaa yi, yaa dellu def xaatimu lawliyaa yi, yaa yónni woon Muhammadul Makkiyu, dellu yebal Muhammadul Mbakkiyu. Këlee defar Xoreysi nag Adnaani, kii moo defar Biidaani ak Soodaani. Këlee mayoon yónneen yi seen kiimaan yi, kii moo defal xawsi yi seen xarbaax yi. Këlee yoroon Taybata booleeg Makka, kii moo yoroon Tuubaa yoraale Mbakke. Këlee taxaw baxawi toolub sunna, kii moo fi ñëw bayaatal toolub sunna. Këlee rañaane Makka jëm Madina, kilee rañaane Mbakke jëm ci diine. Këlee waroon ca alburaax jëm asamaaw, kii moo waroon ci gaal yi noon yi di ko laaw. Këlee jihaar gaaya defar ay bakkan, kii moo jihaar ay at jihaari bakkan. Këlee rayub noonam Aboo Jahlil Badar, kee tuubali noonam te bocciwul gobar. Këlee fi wàcce alxuraan bil wax yi, kii moo ko bindulu wasal kaamil yi. Këlee lu won luy farataak luy sunna, kilee fi jëf luy